Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñi déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxnaa wa asbaxa almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahumma inna nasaluka xayra ma fi hada al yawm wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi hada al yawm wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi nnaar. Mbokk yi, démb bi ñu yëkkati jataay bi, ñoo ngi woon ci dëgmal Ramadan. Ramadan dëgmal nu. Mag ma nee na ko: yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi, ne ko ahlan wa sahlan wa tarxiiban bila adadi. Waa tabarkal, Ablaye Seck jàngkat, Sëriñ Ablaye, bu ñu tasee fële léeg-léeg ca ndeysaan Malika Plage, ndeysaan ca ñoom Soxna Juuf, mu yëkkatil nu ko ñoom Jawa. Mbokk yi, loolu ñu dëgmal, kon borom bi def ne kutiba alaykumul xisaas, wax ci lu am solo, mu di fayul ku ñu tooñ. Moom la penc mi di tuddee peine, teg ca mort, peine de mort. Te ñu complexe na fi dañ, waaye nañ fi jëleg rey. Waaw, ñun nu la ñu wax, dañ ne li Yàlla wax moom bu ñu ko def, waaye nag nañ fi jëleg rey. Waaw, li ñuy wax suñu président bu falu ci réew mi, la tàmbale ci Senghor ba ci président Macky, ku fi falu, liñ lay wax ñun waa penc mi mooy dañoo bëgg a ndékkee omelette, waaye bul toj nen. Penc mi loolu la. Keroog ba ñu dencee suñu mbokk ma Babacar Touré ci Touba di ñibbisi, moo doonoon suñu tem ak Baye Omar Gueye ci oto ba. Lan la nu bëgg? Lan la nu bëgg? Penc moo xam ne ñaari xam li ñu bëgg kenn mënu ko, ndax dañoo bëgg a ndékkee nen te bul toj, dañoo bëgg ndékkee omelette te bul toj nen. Boo ko waxoon imaam Ablaye Ndawum Ndànd, dana sonn. Waaw, dana sonn lool. Sunu borom daf noo wàccel alxuraan, nu ne gëm nañ ko, ay jullit lañ. Ne ko nag alxuraan ji nag benn atte duñ ko ci jël, soxlawuñ ci benn atte. Waaw, parce que nous sommes laïcs. Léegi nag moom kon léegi luñ ci soxla mooy benn pàcc bi, nu'minu bi baad wa nakfur bi baad. Benn pàcc bi mooy lan? Pàccu julli, maanaam pratique bi, julli, woor, aji Makka, julli, woor, aji Makka. Moo tax ñaare di ni ñuy jullee léeg-léeg mu am jafeñ-jafeñ sax. Waaw, léeg-léeg mu am jafeñ-jafeñ, ndax ku ñàkk jot doo ko def, kuy liggéey ci barab bu ñu koy teree doo ko def. Waaw, doo ko def. Bu dee jigéen ju dem ci xew ma defar ay bëtam ak xar kanam du ko def. Waaw, léegi malgré kenn mus koo gis. Bu dee ci koor gi xiif ak mar moom, macha Allah, bëccëg bi duñu lekk naan. Waaye est-ce que loolu la? Bu dee aj Màkka nag ca la ko gën a téene. Waaw, ni parti yi toll ci penc mi, noonu la organisme yi toll ci aj Màkka gi. Waaw, muassasa yi noonu la ñu toll, ni parti yi toll ci réew mi, noonu la muassasa aj Màkka yi toll ci réew mi. Laaj ko Seexuna Fay Safir, yal na ko Yàlla yokk wér. Kon sunu borom nee na alxuraan ji moom lii la ci wax. Ñu ne ko nag lii nga ci wax moom duñ ko def. Ku rey du nu la rey, ndax loolu réew yi tardé ñoo koy jéem a def. Ah bon? Waaw. Te léeg-léeg rek kenn ci ñi koy gàntal ñu ne génn àdduna, ñu ne yóbbu leen, ñu yenu ba ñu wàqi mpax ba mu xóot def ko ci ne Yàlla ka doon bañ luwaa yaa ngi nii, ka doon tëral luwaa yu ñu bëggut a ngi nii, mu ne teg leen ko fa te dem ñibbi. Léegi nag ñun la tàmbalee foofa nag jëm ëllëg xamuñ ci dara. Mbokk yi, Nu xool bu baax a baax bi Yàlla yi bëgg indi koor ne kutiba, ñu defe na ca lay yem, mu ne kutiba, door ne kutiba aleykum siyaamu. Kutiba njëkk ji ñu ne ko mukk, kutiba ñaaral ji ñuy duus duusal, kutiba ñetteel ji ñu ne ca. Kutiba ji def ne fil qatla, kutiba aleykumul qisaasu fil qatla. Waaw, xisaas mooy natt, bu mu ëpp bu mu yées. Waaw, mu ne waaw, mu ne jaam ak jaam, gor ak gor, jaam ak jaam, jigéen ak jigéen, gor ak gor, jaam ak jaam, jigéen ak jigéen. Maanaam gor si lu tax muy rey as gor ni moom? Waaw, gor si ak léegi nag gor gi ku mën a doon, lu tax muy rey as gor ni moom? Jaam bi lu tax muy rey ab jaam ni moom? Jeeg bi lu tax muy rey wujjam wala muy rey ab jeeg ni moom? Yàlla nee na loolu la bëgg ñu tàmbali ko. Mu ne koo ci xam ne nag dañoo rey sa mbokk wala sa mbokk daa rey mbokk yi ki ñu rey baale, fattibaaun bil maaruf wa adaun ilayhi bi ihsaan. Nañ ko jox ndàmpaay, nañ ko jox ndàmpaay. Dalika taxfiifun min rabbikum wa rahma. Yàlla nee na woyefal moo tax ma defal leen lii. Mais mënoon nañu rek ne ku rey rek rey leen ko, noonu ko gaa yi di wax ci pénc bi. Lislaam dafa sévère ndax daf ne ku rey ñu rey ko. Déedéet. Docteur Ablaye Lam Sam, Yàlla na ko Yàlla yokk wér. Yoonu ndaw du gaaw, waaye noo ngi ci yoon yi pour seet si ko. Yoonu ndaw moo dul gaaw rek, docteur. Xam naa moom comprendre nañu. Waaye daal, docteur, fa man ufiya lahu min axi shay fa ittibaaun bil maaruf. Yàlla waxut ku rey rey leen ko, daf ne ku rey, bu as gor reyee as gor ni moom, te bokki ki ñu rey baalu ko, te rey ga moo ko tey, rey leen ko. Bu ab jaam reyee ab jaam ni moom, waaw, te ay bokkam baaluñu ko, tem tey rey ga, rey leen ko. Bu jigéen reyee jigéen ni moom, te ay bokkam baaluñu ko, te moo ko tey, rey leen ko. Buñ ko baalee nag, na joxe ndàmpaay, na joxe ndàmpaay. Dalika taxfiifun min rabbikum wa rahma. Lii la Yàlla wax. Moo tax loi boobu nekk fi, am na lu muy jariñ, ñu dindi ko teg fële, am na lu muy wàññi. Indépendance ba 2004, loi baa ngi fi tëdd. Rey gi néewoon na lool, ñaar ak ñett la. 2004 ba fii nu toog, ba fii nu toog, comme neex fekk ko toog nga dóor birig ca bopp ba, comme neex seen ku taxaw nga dóor pistolet, waaw, comme neex jam nit paaka, waaw, et cetera, et cetera. Loo tax? Parce que ñépp xam nañ ne fii moom ko rey léegi du ñu. Waaw, loolu nag la sunu Borom wax. Dañ ne sunu Borom: waaw, lu tax nga bëgg nu ku rey nu rey ko? Waaw, lu tax nga bëgg ko? Mu ne ci aaya 179: walakum fil qisaasi xayaatun. Maanaam xisaas, fayul ku ñu tooñ, natt na tooñ ba toll nga fayoo ko noona, mooy tax dund gi ne fi. Waaw, ku mu wóor ne boo daggee baaraamu jàmbur dañu dagg sa baaraam, da ngay sàmm sa baaraam. Gis nga réewi tubaab yi, réewi tubaab yi, yii ngay jàngale nii ci Alxuraan, ñoom moom la ñuy pratiquer. Nun noo yor théorie bi. Waaw, dégg naa sëñ Mbàkke mu ne, Yàlla na ko Yàlla yokk wér, nekk rek, rek rek ndeysaan ci yëf yi. Kutiba alaykum fil qisaasi al hurru bil hurri wal abdu bil abdi wal unsa bil unsa. Sëñ Mbàkke nee na baax na de, baax na de. Waaye nag xam lim ëmb te di ko def nag, looloo gën. Constitution yi ci penc mi nun noo ko def. Bii ma tiim Yàllaa ko def. Yàlla mi bind nit, bind àdduna, xar yeeg nag yeeg bëy, dex yeeg jéeri ji, moo def loolu. Moo tax mu ne walakum fil qisaasi xayaatun. Jàngkat yi, jiital gi Yàlla jiital walakum, teg ca fil qisaas yi doon ne xayaatun, moo leen yéem.
Moo leen yéem. Walakum fil qisaasi xayaatun. Gis nga loi lum rafet rafet, bu fekkee ku ko benn kenn du la benn, loi amatul njariñ. Looloy walakum fil qisaasi xayaatun. Waaw, léeg-léeg ma xuus ceeg sama mbokk mële loo assurance, yal na Yàlla nangul ko umraam. Ma ne ko assurance sunu réew mii, ñun ñuy assuré, lan la ñu assurance defal? Waaw, professeur Jibi assuré doxal 15 weer mbaa lu ko ëpp mbaa la 2 at, xoosul kenn, kenn xoosu ko, dara la ko assurance amelu dara. Kee di xoos sax am na ci loolu léeg-léeg moom buñ ko tegee sanction yi du métti. Xisaas mooy kii dafa def lu ñuy tere ci pénc bi, daa mbëkk ab poto, na ko defar. Waaw, barrière yooyu ñuy def ci autoroute bi Malick Sy Cambérène, daa am ku ko mbëkk, na ko defar, na ko defar. Waaw, waa ji day dawal oto, oto bi amuti pièce, na ko gaare. Day dawal moom te amul permis, nan ko gaare. Waaw, Mokhtar Diop, nan ko Mokhtar Diop, Mokhtar Diop révolutionnaire, def naa nu lañ koy tuddee kaaraange yoon. Waaye li nga xam ne dañ koy tere, nga gis ku koy def te kenn terewu ko, kenn tereetu ko, moo xati leen ko. Walakum fil qisaasi xayaatun, yaa ulil albaabi, yaa ulil albaabi. Ulul albaab mooy ñaam xel. Laalakum tattaquuna, mën naa tax ngeen moytug rey. Lay wax nga dëgg yaa rabbi, nee na mën naa tax ngeen moytug rey. Mbokk yi, lu ñëpp xam, lu ci waay wax mu doy. Sunu wajur wa Sëriñ Saliou moo ko daan wax, rahmatullahi alayhi wa radiya. Mu ñëw ci bu ñaareel bi, maa ngi ci Ramadan, ma nga nële, ma nga nële, Yàlla nu fekk buy dem, Yàlla nu fi bàyyi. Beneen bi mooy lan? Kutiba alaykum isaa xadara ahadakum al mawt in taraka xayran al wasiya lil walidayn. Sunu borom nee na képp koo xam ne yëg nga ci sa bopp ak wéradi, wala yëg nga ci sa bopp mage, waaw, te nga am, yëg nga ci sa bopp wéradi, wala nga yëg ci sa bopp mage te nga am dara, sunu borom nee na rikk waay bàyyi fi dara. Ndeysaan, bàyyi fi dara. Allahu akbar. Bàyyi fi dara, mu ne bàyyi fi dara te tàmbulee ci say ñaari waajur. Bàyyi fi dara ginnaaw ñaari waajur, teg ca bokki waajur, bokk yi waajur. Bil maaruf, nanga ko def ci njekk nag. Maanaam bul jël sa alal jépp may ko kenn, déedéet, da nga koy def maaruf. Moo tax alayhi salaatu salaam waxoon ko sahaaba ba ne ko woon: man de damaa bëri le. Mu ne waaw. Mu ne ko damaa bëgg jox, jël lépp jox ko diw. Mu ne ko ëpp naa def. Mu ne kon dama ko bëgg a xaaj ci digg bi, jox ko benn xaaj bi. Mu ne ko loolu ëpp naa def. Mu ne ko dama ko bëgg a xaaj ñetti xaaj, jox ko benn xaaj bi, dese ñaari xaaj yi. Mu ne ko waaw, loolu de tane na. Loolu la ko yonent wax, ne ko loolu moom tane na. Maanaam fii alquran daf nuy jàngal balaa koor gee ñëw. Xam nga bu koor gi ñëwee, tabarkàlla, mburu yeeg tàndarma yeeg yépp baax na de. Waaye sunu borom nee na koo ci xam ne dee da koo dikkal, mu bàyyi alal, mu bàyyi alal, na am lum fi bàyyi li waajuram, am lum fi bàyyi li mbokkam bil maaruf, xaqan alal muttaqin. Waaw. Par exemple, nit koo xam ne kii am na 3 milliards, 3 milliards, mu woolu Oustaz Ahmed Dame Ndiaye, wala mu woolu ma, mbaa mu woolu Sëñ Mbàkke Sylla, Wolof nee na kuy reere mi ba da ngay fala ñu dog. Waaw, mu woolu kenn, wooy bokkam ne leen diw mii damaa gis muy liggéey, Oustaz Dame Ndiaye mii damaa gis muy liggéey ci diine ji, mu bëgg a bokk ak moom li muy def. Na góor ga Ahmed Gay, Alxaaji Ahmed Gay daan def ca Gay Tamba, daan def ca Yaraax. Liste baa nga fa tëdd ndeysaan. Cettt nga jël milliard boobu comme benn ceer la, nga jox ko Oustaz Ahmed Dame ne ko maa ko def ci liggéey bi ngay def, dara ciy génn. Sunu borom ne nag góorgóorlu leen bala fee kenn jóg bàyyi li mel noonu. Waaw, sama bàjjen bële ndeysaan nekkoon ca Kawlax, bàjjen Mari Jaag. Waaw, léeg-léeg rek ma wax ba noppi rek di ñibbi, mu ne ma loolu nga doon wax ci fajar lu mu ndeysaan, te nag Yàlla yokk yërmande. Sunu borom ne na léeg-léeg nag ay bokk def ko, ay xale jóg bëgg koo dindi. Ah bon? Waaw waaw. Léeg-léeg nit di génn àdduna, wala mu feebar, wala mu am alal, am projet, dafa bëgg a jël ci alalam ji def ko ci diine ji. Waaw, dafa bëgg jël alalam ji def ko ci diine ji ba mu saf ci sap. Ndax maam Sëñ Tuubaa nee na ku boole ku dul jeexal doo jeexal, kon boole leen ak Yàlla. Loolu la waxoon mbokk ma, ku boole ku dul jeexal doo jeexal, kon boole leen ak Yàlla. Waa ji toll ci sukuraat, wala mu toll ci feebar, ngeen baal ma, wala mu toll ci mage, mbaa mu yëg ci yaramam lu mu ci daawul yëg, sunu borom mu ne ko góorgóorlul, dugal sa loxo ci diini ji. Jàkka yaa ngi fi, jumaa yaa ngi fi, waaw, tabarkalla, ustaas yaa ngi fi, ilimaan yaa ngi fi. Waaw, bu waxoon tey Oustaz Mor Thiam jox ko milliard boobu, defe naa dina ci liggéeyal diine ji loo xam ne tabarkalla. Baa nga jox ko Oustaz Taïb Socé. Waaw, ala kulli xaal, borom bi nee na waaye léeg-léeg ay ak nit def ko ay bokk jóg, mu ne fa man baddalahu ba'da ma sami'uhu fa innama ithmuhu ala lazina yubaddiluuna. Ku dégg sa waajur bëgg a def lu mel nii, nga tebbi ko def leneen, sunu borom nee na sa waajur moom bàkkaaru, am na tuyaaba, waaye yow mi ko changé bàkkaar nga, te dina la duma, ndax inna laa samiun alim. Waaw, léegi nag fa man xaafa min muusin janafan, waa ji dénkaane na, waaye niñ koy bëgg a traité mën naa indi ay yet jóg ci njaboot gi, mën naa indi ay kurpañ jóg. Ah, ba tax nu waxtaan, ñu ne milliard bi mu jox Oustaz Ahmed Dame ëpp na, nan ko wàññi, ñu jox ko genn wàll milliard, def naa mooy 500 millions, ñu jox ko ko. Sunu borom nee na bu ngeen ko waxtaanee noonu te defar tax ngeen jóg, loolu moom d'accord na ci. Mbokk yi, ñaari kutiba yi ñoo jiitu Ramadan, ñaari kutiba yi ñoo jiitu koor. Bu doon ñetti professeur, bu doon ñetti professeur, mooy kutiba ju njëkk ji moo nu yore bi ñuy jàng tollu primaire. Kutibay ñaareel ji mooy professeur bi nu yore bi ñuy tollu seconde. Kutibay ñetteel ji nag mooy ñëw, mooy bi nu yore université. Waaw, kutibay ñetteel ji mooy professeur bi nu yore bi nu tollee ci université. Waaw, moo tax ngeen di dégg université Ramadan. Waaw, Cheikh Mouhamadul Moustapha di ko woote, yal na ko Yàlla yokk wér. Seet keroog daal dañ ko siin ca kaw balcon ba rek, mu yëkkati loxo ya. Waaw, rek ñëpp xam ndeysaan, ndeysaan ñëpp xam. Suñu xel dem ci góor ga ndeysaan, su ma saan génn rek ñëpp xam. Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum, abuna Abu Bakrin wa in kaana fil qabri. Waaw, mbokk yi, kon ñaari professeurs yi ñëw nañu. Benn bi jàngal nanu daanaka kenn at mi wut. Waaw, benn bi jàngal nanu daanaka kenn at mi wut. Maître bi nu yore ci wàllu primaire, inspecteur Arfan, daanaka kenn at mi wut, ndax li mu wax dara lañ ci defut.
Épreuve yi mu ñu jox, toog nañ ci classe yi ba toqi, bañ ramassé këyit yëpp, daanaka kenn du dara. Mooy lan? Kutiba aleykumul qisaasu. Waaw, loolu la professeur bi doon jàngale si, wala enseignant bi loolu doon jàngale si. Noog moom ñoo bokk, ñoo ne bokk nekk ci classe bi, def na kuram ba noppi, waaye daal fi ne lim wax daanaka duggul ci sunu nopp yi. Waaw, ndax alxisaas daal lan wax ne moom duñ ko fi defee. Nun daal ku rey nan ko téye ca kaso ba, bu ay bokkam amee xaalis ñu bàyyi ko mu ñibbi, bu ay bokkam amee maqaam ak daraja ki xame ñu bàyyi ko mu ñibbi, bu amuti bokk nag ñoom seen ñu téye ko fa ba li Yàlla xam doy na. Moo tax boobu vraiment nan ko seet lu ñun ñëpp rek daanaka at mi wonu ci. Moo tax loolu magistrat yi war cee dimbale nit ñi. Waaw, magistrat yi, maanaam ñi ŋànk àtte ñëpp, war nañ cee dimbali penc. Mu ndax dañuy indiwaat peine de mort teg ko fi, xor-xoral ko. Omar ibn Xattaab de loolu la waxoon. Omar daa waxoon ne bépp yarkat na teg ab yar ci wetam, gone yi mu yar di ko gis, nan di nattal seen bopp. Yar bi de kuñ ko cawoon. Waaw, xale yi di ko nattal seen bopp, ku nekk naan kii de kuñ ko caw, te doo ko caw kenn. Waaw, loi yi noonu la ñu mel, loi yi noonu la ñu mel. Boo ci appliqué benn ak ñaar rekk daal di am jàmm. Waaw, professeur boobu daal lim nu jàngal mu ngi noonu. Deuxième professeur bi, waaw, moo ñu doon jàngal sunu alal yi nuñ koy investir ci àdduna si, dem tëdd bàmmeel munu fay fekk. Mbokk mi daa tabax jàkk, daa tabax étage bu baax a baax, daa di koy def waqfu, ne def naa ko waqfu daara sàngam, lu ci ruuse ci tuyaaba sama baay laa ko defal. Daa defaat beneen étage bu toll noonu te niroog moom, daa di def na ko waqf, lu ci ruuse ruux ak yaayam la ko yéene. Mu ne man de keroog moom ci rombee benn ca Makka du ma ko fàtte mukk. Waaw, ndax amuñu lu toll noonu lu ñu defal suñu yaay ak suñu baay, ndeysaan. Waaye waa ji moom am na ko, am na ko, te am na ñu ko am. Xanaa ñàkk chance ba Yàlla seexlu sa alal nag, ndax ku Yàlla seexlu sa alal du dugal sa alal ci alalam. Dafa am alal yu Yàlla seexlu. Waaw, soxna si léeg-léeg, wala bokk ñëw naa benn bis rek mu indi débat boobu, ndax léeg-léeg day indi débat. Mu ne ma waaw, sunu daara yéeg tumranke gii, lu tax ñoom diw ñii ak diw ak diw di leen lim kat duñ ci def? Mu ne ko bàyyil tur yi, da ngay wax rek lu tax gaa yi duñ def ci daara yi. Ne waaw, aci bokk naa ko waxe noonu. Ma ne ko Yàlla seexlu seen alal yi. Ku Yàlla seexlu sa alal doo ko joxub sëriñ, doo ko joxub taalibe, doo ko def ci daara, doo ko def ci jàkka, doo ko def ci jumaa. Ndakar ba lekk taasu rek ca ngay def. Cheytaanu yaidukum al faqr wa yaamurukum bil fahsha. Mbokk yi, Yàlla na jàmm Yàlla nekk ci yéen ak seen njaboot. Beneen bind bu noonu ci séentu Ramadan, Yàlla ñu fi fekk, buy dem Yàlla ñu fi bàyyi. Ndeysaan, waxtaan wi jeexut. Bu leen neexee ci kanam ngeen woote ci 88 628 98 98, ngeen bës 2. Suñ jotaay bi nga xam ne day am lundi di am mardi, jotaay bi tàmbali 8 heures di jeex 10 heures. Jërë ngeen jëf. Sunu mbokk yi xëy ci xibaar yi ak ñi tax yor seeni këyit, bëgg leen a firiñ fàncal xibaar yi ci tubaab, firiñ fàncaloon ko ci wolof. Ñaanal Yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bi ak suñu àndandoo bi C3S. Waaw, suñu àndandoo bi C3S nekk ci yoonu Lagros wa, la muy jaay du xumaag, te dégg ngeen ndaje mi wooteeg ni mu ko bëgg a dajee. Yàlla Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, ci def ci suñuy poos dara. Nga àndaloon ci waxtaan moo di seen mbokk Alioune Sall. In uridu illa al islaaha ma tataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.